Ji moo tax ba ko am lu baax yow du la neex. Yow sa jikko moo la tooñ ba ku fekk yow doo bi da ngay saaga di neelaate di sosolaate la ngay wax dara leeru la.
Rek war naa doy gars yi. Man Adamo Boss Day Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée à sponsorisée par sa famille. Benn message laa leen di jox nag, xam nga muy lan? Muy bës bi ku ciy wax da ngay profité, parce que man damay dikkale rek. Titi mën naa fayaat ndeyam, maa ko taal, mais mën naa fayaat ndeyam jàll ci keneen. Parce que kuy profité, gaawal nga profité ci bës bi, parce que man maay taale, man maay fayee. Lii taal maa ko yore, li tax nit ñi di la bëgg maa ko yore, li tax nit ñi di wax si yow maa ko yore. Comprendre nga? Da ngeen di profité ci bës bi, yaa ngi dégg, jéem a waxaale seen vidéo ak doléance bi leen métti. Sinon damay fayaat ndeyam dem ci keneen. Instant bi nag 2 jours, 3 jours, ah, damay fay Titi daal di taalaat keneen. Man noonu la, damay taale rek, damay taale rek. Bës bi man maa ko téye, man maay Sénégal, man maa moom réew mi, man maay Sénégal. Yaa ngi dégg, lu ma def bës la, lu ma wax bës la, lu ma dugg bës la. Comme gars yi may wax naan ma ay Adamo da ngaa rus, Adamo da Adamo amu rusukaay, Adamo du rus, Adamo faalewul kenn. Adamo xam nga lan la xam? Toj seen lëfal ndey matin soir, dëgg seen ndey, du ñëpp nag de, ñiy dugg ci man lekk seen lëfal ndey, poñse seen data yaay, sur le plat seen tuuru ndey, xëddee seen data ndey. Man loolu laa xam, man xawma rus, man du ma rus, déedéet. Man ku dugg ci man yow yaay am problème ak say nit, mais pas man, parce que man je gagne rien. Man awma rusukaay, déedéet. Yéen xamu leen Adamo de, maanaam man dara safuma. Man li ma xam mooy téegal sa ndey rek jàll. Man awma temps, moo tax il faut ngeen may comprendre, il faut ngeen di xam kan mooy Adamo. Man damay toj sa lëfal ndey rek dem. Man awma ay rusukaay ak yooyu nit ñi di wax, awma ko, nekkul ci man, déedéet, awma loolu. Kenn daal rus naa ko muy Waali. Waali daal xam naa ne su ma ko gisee damay sëgg, parce que dama koy rus torop, leer na. Mais bu weesoo loolu moom awma temps de, Dakar seen ndey jàllale. Léegi nag gars yi, kuy profito gaawal nga profito ci bés bi, wax sa doléance, wax li la metti bala maa taalaat keneen, parce que man Titi maa ko taal, man naa fayaat ndeyam léegi-léegi taalaat keneen. Damay dikkale rek, waaw, damay dikkale rek, comprendre nga? Da ngeen di gaaw ngeen wax seen doléance bala maa fayaat ndeyam di taalaat keneen, comprendre ngeen? Parce que man damay jële rek, waaw, mën naa laa taal fay la ci ay deux ndeyam téye réew mi. King baa ngi nii, ki téye réew maa ngi nii Sénégal. Man Boss Day Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur. Man damaa tàmm di xeex ak 17 millions habitants, parce que damay toj seen lëfal ndey benn par benn, A ba Z. Ku def vidéo ma daqaar sa ndey jàll ci keneen. Loolu man rek maa ko mën. Sa waay lu ne jéem nañ ko ci man. Man histoire bu ne dama koo engagé di ci génn, dafa bëri. Sa waay li ma def dafa bëri. Duudu ak Ngóor fii laa kat seen ndey, coow li bëri. Gars yi naan Adama dafa réew, kii dañ koo war a plainte, kii dañ koo war a tëj. Ma wax Kaliphone dulkat bi génn naan dem na palais, ah, dem na fee, def na plainte, doon ko war a jël si amaan nangami million. Fan la mujjee? Ndella Madior fii laa kat ndayam ba Sénégal yi teg seen bët. Ah, lan lañ waxoon? Dama lay plainte, moi je viens en Allemagne, je vais déposer ma, mais moi j'étais au cybercriminel, ah, je remporte en Allemagne, je vous trouve le gars. Fan la mujjee? Ah, Amina Poté fii laa dëgg ndayam, Sénégal di riir. Ah, ñu naan noo ñëw na Allemagne def na plainte. Maa ngi nii, je suis là, ma king baa ngi nii, maa ngi nii, je suis ici, hein, je vis, maa ngi sama nee, maa ngi dund. King baa ngi nii, maa ngi nii. Man maa téye ndey réew mi. Te xoolal lu ma def te amul bës, man ma katt ndeyam bàyyi live. Lu ma def te amul bës, ma katt tuunu ndeyam, du ma waxati ci nit. Man ku ma tudd nga tàkk, ku ma wax ci yow nga tàkk, ku ma tudd nit ñi xam la, fu ma la dugal nit ñi xam la, fu ma waxee sa tur nga siiw. Loolu Yàlla man rek la ko may biir Sénégal. Man rek maa nekk koo xamante ni ba ma xewee ba tey damay dégg fay te xaw ma ko. Di kat ndeyi Sénégal, xale bu ndaw, 2 ans 2 ans, te 17 000 habitants di Dakar seen ndey par jour. Mais man du ma nit, damay xool sama bopp parensaay, damay xool sama bopp, ma ne non, man am na lu ma Yàlla may. Billaahi, Non, non, damay xool sama bopp man. Damay téye sama bopp nii xool ko. Analyser sama bopp. Daan ne non, man am na lu ma Yàlla may. Non, am na lu ma Yàlla may. Parce que quand même xale bu ndaw kat ndeyi dëkk bi nii Sénégal ba réew mi di yëngu. TikTok bi foo wiire Adamo Titi, Adamo Titi, YouTube Adamo Titi, Facebook Adamo Titi. Amul fooy dem te doo gis Adamo Titi. Boo nee Titi rek ne Adamo Titi. Nag damaa war a sant décoré ma parce que maa taal ndayam dafa fayoon, dëgg neexul. Daa fayoon ma boros ndayam ci tuun mu tàkkaat. Te nag bu yoboo ngeen profité ci bës bi de, parce que man temps bi ma leen di may pour fayaat tuunu ndayam, léegi ma defaat beneen, léegi ma duggaat ci keneen daqaar ndayam. Nga xam ne Titi kenn du ko déggati. Loolu man rek maa ko mën biir Sénégal. Profité leen nag li ngeen di wax ak li ngeen war a wax Adamo, ngeen amaale ci bës tuuti, comprendre nga? Man nag duma tontu ñëpp, déedéet. Damay neex ma tontu la, mu neex duma la bàyyi, parce que du ñëpp laay may bës. Sa waay bës yombeewul noonu nag, du ñëpp laay taxaw di leen may bës. Am na góor jigéen ñoo xamante ni ay macc tuñ Adamo sax ñoo ngi koy seetaan, ñooñ duma leen tontu. Yaa xalaatuma loolu, Yàlla man rek la ko may biir Sénégal. Man rek maa nekk koo xamante ni ba ma xewee ba tey damay dégg fay te xaw ma ko. Di kat ndeyi Sénégal, xale bu ndaw 2 ans 2 ans te 17 000 habitants di daqaar seen ndey par jour. Mais man du ma nit, damay xool sama bopp parensaay, damay xool sama bopp ma ne non, man am na lu ma Yàlla may. Billaahi, non, non, damay xool sama bopp man, damay téye sama bopp nii xool ko, analyser sama bopp, daan ne non, man am na lu ma Yàlla may. Non, am na lu ma Yàlla may. Parce que quand même xale bu ndaw kat ndeyi dëkk bi nii Sénégal ba réew mi di yëngu. TikTok bi foo wiire Adamo Titi, Adamo Titi, YouTube Adamo Titi, Facebook Adamo Titi. Amul fooy dem te doo gis Adamo Titi. Boo nee Titi rek ne Adamo Titi. Nag damaa war a sant décoré ma parce que maa taal ndayam dafa fayoon, dëgg neexul. Daa fayoon ma boros ndayam ci tuun mu tàkkaat. Te nag bu yoboo ngeen profité ci bës bi de, parce que man temps bi ma leen di may pour fayaat tuunu ndayam, léegi ma defaat beneen, léegi ma duggaat ci keneen daqaar ndayam. Nga xam ne Titi kenn du ko déggati. Loolu man rek maa ko mën biir Sénégal. Profité leen nag li ngeen di wax ak li ngeen war a wax Adamo, ngeen amaale ci bës tuuti, comprendre nga? Man nag duma tontu ñëpp, déedéet. Damay neex ma tontu la, mu neex duma la bàyyi, parce que du ñëpp laay may bës. Sa waay bës yombeewul noonu nag, du ñëpp laay taxaw di leen may bës. Am na góor jigéen ñoo xamante ni ay macc tuñ Adamo sax ñoo ngi koy seetaan, ñooñ duma leen tontu. Yaa xalaatuma ko. Non, bës du ñëpp laa koy may de. Ndànk rek, da ngeen di yaru rek ma taal leen, yaruwu leen ma téye sama bës. Da ngeen di yaru ma taal leen, yaruwu leen ma téyewaat ko, parce que man maa ko moom, man maay king bi, man maay taale maay fayee, maay taale maay fayee. Ku ma tudd nga siiw, ku ma dugal nga siiw, ku ma wax ci yow nga siiw, ku ma tudd Sénégal yëngu. Man rek maa mën a yëngal Sénégal. Xool leen ma ni ma toll booy, xool leen ma ni ma toll. Gis ngeen ni ma toll? Te man mii rek maa mën a yëngal Sénégal. Ni ma toll nii sama jëmm ji, man rek maa mën a yëngal réew mi, man kese. Sénégal amul ku ko mënta yëngal ku dul man. Sama jëmm ji rek man maa mën a katt ndey réew mi ba réew mi yëngu, man kese. Te je suis ici. Lu ne gaa yi jéemal nan ma ko, lu ne gaa yi jéemal nan ma ko. Su ma mënoon a rey dan may rey, mais nee naa leen man doomu séeréer laa. Jaaxaan faaxee, jaaxeen faaxee, xamu leen doomu séeréer. Man dafa am lu ma àndal. Sama yaay damaa gërëm, sama papa gërëm na, sëñ Mansour borom daara ji ñaanal ma. Man lu ma def ci sama mbonte rek man la neex. Sama yaay melul noonu, sama papa melul noonu, sama tariixa melul noonu, ku bon melul noonu. Man maa mel noonu, man sa jum. Man li may wax dama koy assumer de, man maa mel noonu. Yaa ngi dégg? Mais xol bu rafet kenn gënu ma ko. Loolu moom xam naa ko fii. Xol bu rafet laa yore. Mais ku nekkul ci yoon dama lay teg ci yoon. Man mu tuuti mii maa katt ndeyi Sénégalais yi poñe leen. 17 000 habitants, ku wax ma woo sa ndey nga ruux. Ku ma ne salaamaaleykum man la Capo, doo nelaw. Sa famille dañuy fanaanee doxat wala ñu fanaanee ndey ba suba. Man rek la ko Yàlla may. Dama ne la 17 millions habitants, ku ma ci ne allo man la Capo, ay doxat ngay fanaanee wala sa famille dañuy fanaanee ndey ba suba. Baa wax baa ngi neex. Ma ne baa dégg ngeen ma.
Ma ne dégg ngeen ma? Ma ne dégg ngeen ma? Ma ne Titi maa ko taal te damay fayaat ndeyam fii ak 3 jours ma fayaat ndeyam taalaat keneen. Maay taale man ku ma tudd nga siiw. Sama plateforme xoolal ku def ci man vidéo demal xool ay vidéo ak ay commentaire am. Ku def ci man vidéo da ngay toj àdduna bi ci Adamo rek ngay wax am ko. Boss des négri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Tuuti réew am xaalis kat ndeyi poñe réew mi. Ku wax ma dëgg sa ndey. Man ñaari artiste la am, Wally Seck, Viviane Ndour. Kenn du leen laal. Viviane sama yaay la, mais Wally c'est mon frère. Wally c'est mon frère de sang. Kooku ku ko laal damay ndekkee sa ndey. Xam nga man damay ponce di mariner déedéet. Kooku damay saax saaxee sa dëjjaw ndey nii comme ngooñ. Waaw, ay Wally Seck dafa war a RKT Adamo. Adamo day saaga, day toroxal doomu Adamo. Li may def intéressé wul Wally. Sama vie la man. Te saa yu Wally di ñëw damay dem aéroport jëli ko, taxaw ak moom filmer ko. Te bi yoon bu may filmer waat Wally du yomb de, parce que dina am yeneen bagage yu ma ci dugal yéeg ci kaw seen bi katt ndey foofu. Waaw, Viviane sama yaay ji fu muy dem maa ngi ci ginnaawam. Loolu dara ngeen ci mënul. Sénégal mënut a wax a wax ba loolu dakk, parce que ñoom li may def intéressé wu leen. Lan mooy seen yoon ci Adamo lu muy fii? Lan mooy seen yoon ci Adamo li muy dund? En tout cas respect bi ma leen war a jox, jox naa leen ko, te ku du leen laal. Ni ma mel si ñoom Sénégal xam nañ ko, mais ni may def man ak.